Bismillah, ëttu politique ba day daal dina yëngu de. Ana ña doon laajte Idrissa Seck ak Malick Gakou? Le Quotidien yéene kaay ne dama ne la gars yi taxawal nañ kuréel gu bees ca opposition boobee. Dama ne la Idrissa Seck day ma nga ca ak Alaaji Malick Gakou mi le ak professeur Issa Sall, maître Madické Niang, Papa Diop ak Hadjibou Soumaré. Maa la ko wax de. Te boobee fekk ne nag ñoom Abdoul Mbaye day ak Thierno Alassane Sall ak Mamadou Lamine Diallo, waaw, taxawaloon nañ seen CRD. Ousmane Sonko tamit daal di beru kon ci ruq bale ak coalition jot na. Ñoom Alaaji Malick Gakou nag bu dee waxaguñ fi ñu jëm day daal dinañ taxawal nag seen kuréel gi ca jamono joo xam ne nag maanaam Macky Sall mi léegi Abdoulaye Wade day ca la ñu juboo. La ilaha illallah. Yéeni kaay ma jambal jàngi ne waa léegi nag ñoom seen coalition bi, waaw, ndax élection yii di ñëw kon territorial, élection locale yi, waaw, moo leen tax a jóg. Looloo jar a laaj. Tribune yéeni kaay ne en tout cas day Papa Diop la, Alaaji Malick Gakou, Idrissa Seck, Hadjibou Soumaré, professeur Issa Sall, maître Madické Niang ñoo nekk nag maanaam ko ca kuréel ga. 24 heures yéeni kaay ne dëgg la, dama ne la gars yi kay daje nañu ni ki démb nag laa la wax. Ca jamono jooje ñuy daje, Ousmane Sonko day ci coowal 94 milliards yi bu yeboo mu dem wuti ñaan de maara day taali. Ubbil Réew mi quotidien nañoo àjjumaay tey jële day maara day taali kon ca Ousmane Sonko. Lu xew? Ah, lu xew? Xam nga nag jamono jee ñu génn, waaw, am na ci ay satu Serigne Touba yoo xam ne dañoo taxawaloon seen kuréel day doon sàkku nag maanaam ñu teg loxo Ousmane Sonko mi lé. Maa la ko wax. Jàppal ni tey jëlee nag ci àjjuma ji day am na ay kilifa diine yoo xam ne kon dañoo nekk ca diwaanu Tivaouane gee, Ndiassane ak ca Pire, waaw, ña ngay organiser nag ay wàccee kaamil day ngir musiba daal di dal kon Ousmane Sonko. Ay waay jile, ay waay jile, alxuraan de lu bon taxu koo jóg. Libération yéene kaay ne en tout cas Abdoul Mbaye ak jabaram jowoon di Aminata Diack, waaw, seen coowal 100 millions yi la day danañu delluwaat nag ci kanamu tribunal bi lé 28 ci weeru octobre bii ñu ne. Tribune yéene kaay ne Babacar Mbaye Ngaraaf tam dana dem ca tribunal ba day. Waaw, coowal Petrotim la, dossier Aliou Sall ba, waaw, dama ne la Babacar Mbaye Ngaraaf 4 fan kon ci weeru novembre bii di ñëw day lay dem wuyu ji doyen des juges. Yéene kaay dee média gi ne dëgg la, te jàpp leen ni day CREI bi moo leen di attaque Aliou Sall di alalu Aliou Sall ji daal buñ ko xoolee mu méngoo ak salaire yi nga xam ne maanaam moom la am, nice, good, fine pour Aliou Sall. Waaye nag bis bu ñu xoolee ne alalu Aliou Sall joojee daa ëpp, waaw, CREI bi dana daal di xam le ne kon kii fa mu jëlee xaalisam ba baaxul de. Maa la ko wax. Enquête yéene kaay ne en tout cas Abdoul Mbaye ak ñama àndal day, waaw, dañoo bëgg a internationaliser combat bi, maanaam xeexal Petrotim ak gaz beeg pétrole bi le, waaw, dañu koo bëgg a yóbbu ca bitim réew. Looloo yoon. Dakar Times ne coowal Petrotim joojee, waaw, doyen des juges day daal dina cay dugg nag. La ilaha illallah. Dama ne la ñi nga xam ne dañ leen di déglu day mbir mi dana tàmbali kon 4 fan ci weeru novembre bii ca Yàlla suñu borom. Dama ne la convocation yi commencé nañ koo séddale ni ki démb ba léegi ni la, parce que mu baan day ak Babacar Mbaye Ngaraaf, waaw, daal dinañuy jot nag seeni convocation. Te am na ñeneen ñoo xam ne tamit day danañ leen convoqué, parce que Abdoul Mbaye danañu ko convoqué, Aliou Sall danañu ko convoqué, Thierno Alassane Sall danañu ko convoqué, Mamadou Lamine Diallo danañu ko convoqué, Pierre Atepa Goudiaby danañu ko convoqué, Clédor Sène danañu ko convoqué, Birahim Seck danañu ko convoqué, El Hadji Hamidou Kassé danañu ko convoqué, Abdoulaye Timbo danañu ko convoqué, Mamadou Faye danañu ko convoqué, mooy DG Petrosen, waaw, Ibrahima Mbodj danañu ko convoqué, moo nekkoon Petrosen, Samuel Sarr danañu ko convoqué, ak ñeneen ak ñeneen sax. Évidence seeni kaay ne képp koo xam ne nag maanaam état bi kon dalaa dax ci administration bi, waaw, wala ñu wàccee la wala ñu fubal la, Synergie républicaine day ñoom Mohamed Diagne la ñu waxoon def nañ ko de. Termine yéene kaay ne dëgg la, yóbbu nañu procès ba ca Assemblée nationale laa lay wax ni lée ngir ñu wote ku ñu dàqati daal dootoo mën a fallu ci mim réew ca Yàlla. Enquête yéene kaay ne boole élection locale yi day ak élection député 2022, waaw, jàppale ne Macky Sall day ma nga ca calculé Macky Sall yang te Macky Sall day mooy buur di bum di bumi, maître du jeu, maa la ko wax. Waaye troisième mandat bi day moo ñëw daal di yàq carte gépp nag laa la wax. Moo di ñaa ci exclusive yéene kaay, waaw, nee na xam nga Karim Wade nekk doomu Abdoulaye Wade daal warul tax ba ñu yàq deram, nekk doomu Abdoulaye Wade rek tax ñu ŋànk la nii bañ laa yàbbi, mais loolee du yoon. Maître Malick Sall day ministre de la justice ci L'Observateur, waaw, nee na coowal Karim Wade day ubbi nañ ca blanquette, waaye ñi nga xam ne tam ñoom ñooy magistrat yële ca Nations Unies, ñoom Moustapha Ka, waaw, la ñu fa wax santuñ leen ko. Man ba ma ko liiree président Macky Sall laa woo, mu ne ma moom it yëgul tinul, te jàppale ne nag président loolee mer na ca torop sax ne Karim Wade dañ koy réhabilité, xaw ma lan la delloo ko ak yelleefam, parce que Macky Sall nee na noonu la ko déggee, dafa foogoon ni sax ab fake news la, xibaar bu dul dëgg, parce que moom Macky Sall yëgul tinul. Waaye nag dinañu enquête ba xool manœuvre yii fan la jógee. Maître Malick Sall yamu ca, ndaxte nee na xanaa xamoo leen ne Moustapha Ka ak Samba Ndiaye Seck bu ñu leen dàqul woon sax ñoom ñooy démissionné. Cay man dossier Karim Wade mi lay candidat. Terminé yéene kaay ne en tout cas am na ñaar ñoo xam ni kon dañoo bokk APRD élection présidentielle 2024, waaw, dañuy nekk candidat laa la wax. Idrissa Diallo day parti socialiste moo ko wax, te nee na Macky Sall d'accord ci ak ñàkk ca d'accord nag, te ay waa APR lañ ay punkal, waaye instant bi ñemee.
Wu ñoo wax dara parce que bu ñu waxee ñu jiin leen sàcc te boo sàgg nañu tëj leen kon ci kaso bi. Maître Djibril War te Vox Populi, waaw, nee na APR daal du ñu nangu moom muy nekk ëtt boo xam ne ay xaju àll ak bàyyi bukkee fay ne ay bukki, te duñ nangu tamit mu nekk ab matelas boo xam ni fu mbali jógee rek ñëw ne fa las, duñ ko nangu de. Source aané Lamine Diack day, waaw, am na occasion jàkkaarloo nag ak Elmis Michel mi nekkoon vice président doom ja Massata Diack ci exclusive yéene kaay. Waaw, nee na attaqué baa ngi may yóbbu correctionnel te amul preuve, dégluwuma tamit ca Libération yéene kaay ne nu ñuy def nag ba Sénégal gépp am courant. Waaw, en tout cas gouvernement ba ngi cay def ay jéego de moom Sénégal. Waaw, Amadou Makhtar Cissé daal dinay xam le ne Sénélec danañu ko soppi def ko ab holding. ASER day dee, ASER dootul amati, maa la ko wax. Amadou Makhtar Cissé de bu ko waxee xel dal ca, ndax moom du politicien. Vox Populi ne xalif général Mouride day jéggal na soxna Aïda Diallo Thioune. Aha, waaw, ba noppi Serigne Mountakha day xamal na Aïda Diallo mi ne ko nag njéggal gi am na, waaye nag dañoo bëgg nga dakal lépp loo xam ne daa safaanoo ak islam ak lépp lu safaanoo ak ñàngalewu Serigne Touba. Critique yéene kaa ne gis nga ndonnuk Cheikh Béthio Thioune gi lé, waaw, compte bancaire yi day moo leen féewale de, moo leen boole de, la boole woon Papa Diouf ak waa kër Youssou Ndour jeex na. Le Quotidien yéene kaa ne Pape Diouf waykat day jël na yoonam. Ah waaw, ba noppi nag daal dina génn Prince Art, ñu ne déet ni waay ma nga ca album bu bees ndaw mbalax mu tar. Waaye nag Papa Diouf waykat Diofior arrondissement na xam ne ak lu mbalax mi tar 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 tar, suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat xëju fi. Boo paree mën a la tëjal.